Bi ñun la àndal. Moo tax ma ne leen lii ñu leen sant, nekk leen ci lii. Lii mooy farata bi. Gis nga ñoom ñëpp di wax bëri tey, ñu nekk di wax tey, dañu nekk ci oto. Ma ne Almalick, xaaral ma jox la nga lire quelques messages rek. Ñii di wax ñi ñëpp, balaa tàqalikoo bi di am, ñoom ñëpp bind nañu ay message yoo xam ne daanaka li ñuy wax Messi tey, ñoom ñoo ma doon wax yow yaay Messi bi. Ñoom ñëpp man lañ doon diw bër bi. Ñii di wax ñëpp nag, dama génne ne El Malick liiral, dafa reetaan ba sonn. Ba bi ñu nee ëllëg la tàqalikoo bi, ba ñenn ñi sax après tàqalikoo bi bind nañ ma ay message, lu ne wax nañ ko. Yow laa yaakaar ndax damaa bëgg a nekk maire fii wala président conseil départemental. Yow laa yaakaar pour nga jàppale ma pour sama poste bi. Yow laa yaakaar pour lii. Félicitations son excellence, vraiment liggéey bi rafet na. Lu ne wax nañ ko fi. Ba ci seen kilifa gu bees gi, seen messi bu bees bi, ndax ñoom messi la ñuy bañ a dégg, nee nañ man duma messi, waaye seen messi bu bees bi amul lu mu taxawul wax ko fii. Nee na moom kenn du musa wax ni jël na alal réew mi, te wax na dëgg. Kenn du musa wax ni bëggul réew mi, te wax na dëgg. Tey ñoom ñoo wëlbatiku ne ñoom ñooy wax lu bon ci Ousmane Sonko, waaye askan wi yeewu na. Dafa am loo xam ne boo koy def sa bopp ngay tilimal, parce que ànd ak nit lu ne nga wax ko ci lu baax, ba nga soxlee da nga ñëw taxaw di ko siireel ay dàllam. Tey poste ak daraja ak alalu àdduna tax nga war a ñëw taxaw naan da ngay wax lu bon ci kooku. Kon yéen bu leen sonn ci ñooña, bàyyi leen ak askan wi. Ba ci kilifa dina ñuy romb yëpp, dégg ngeen li ñu wax askan.